Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaar.
RFM 94.0.
Écoute sur
Mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di génne.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ceeg Passepartout, astafurlah, Malal Junior Diagne. Non, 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 bàyyi ma jox la sa tur rek, Malal, damaa tàmm Passepartout bi. Xam nga ni yow ak passe du benn sax.
Non, tuddee ma passeport ba émission bi jeex.
Non, du benn sax yaag Passepartout.
Tuddee ma passe ba émission bi jeex.
Passe dafa ñaaw Diagne, passe dafa ñaaw.
Pourtant man tam rafetuma de.
Lan luy loolu? Yow un beau gosse, mon fils, yow un beau gosse. Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar.
Mbaa mu ngi dox?
Ana waa fa nga demoon?
Ña nga fa, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Tubarkal, tubarkal.
Maa ngi nuyu sama waa ji.
Tubarkal.
Malal Junior.
Mamadou.
Jabulaani, ci loo nekk?
Maa ngi sant suñu borom bu baax. Wax nga lu yàgg.
Loolu du woon benn balu coupe du monde?
2010, Afrique du Sud.
Afrique du Sud woon.
Lii moo tax ay surnom baaxul, damaa rëcc sax fi mu ne.
Non, moo baax na, yii moo baax na.
Yàlla xam ne seetlu ma ko sax, Yàlla xam ne seetlu ma ko sax.
Ngi noonu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di ziar bu wér.
Jaajëf.
Tabaar fakal baa wopp leen.
Déedéet, ñu ngi sant bu baax.
Xam nga ëtt wi moom sama ëtt.
Waaw, fii day Foo miin la moom.
Tubaarkalla. Dañuy gor matt yi, maa ngi fi woon teew.
Foo miin la.
Naa ci semiñ yi gor.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Am na ñu dëkk fee dañ leen bëgg génne ci émission bi.
Ndiaye.
Je veux prendre ma place.
Diagne, xoolal fii nag, ah, temps la.
Perturbé rek tey.
Waaw, non, on lay wax rek.
Xam nga tey la deux perturbé rek.
Waaw Ndiaye, ñi dem ci partenaire Ndiaye.
Ayca Ababacar, bala ñu àgg ci mouvement perturbation bi.
Waaw.
Appel à l'insurrection bi, may ma rek ba ma gërëm partenaires yi. Xam nga dafa am partenaires yoo xamante ne ji dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di sponsor. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, tàmbalee ak Malaysia, di déodorant anti transpirant anti odeur, nga xam ne formule la, am na Umo vétiver boobu déodorant la pour góor, am na Malaysia Fresh Care mooy déodorant pour jigéen, am na bu ñu naan bonbon Malaysia, xale yi lañ ko jagleel, eau de toilette pour enfant, xet gu neex, vrai senteur original bi mooy Malaysia, formule bi disponible partout. Ku ci soxla information yu gën a yaatu, mën ngaa woote ci 33 823 09 98 wala ci 77 516 93 49. Di leen gërëm bu baax a baax ñoom Malaysia, ndax gis nañ ñuy gunge waa Sénégal ci tàngaay bi nga xamante ne ci saa su nekk xeeñ lu neex dafay doon lu naturel, lu jaadu. Optique Vision Plus Sénégal wala bokk établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ñee di gàmmu vite fait bi, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne gamme bi lu ngeen ci soxla disponible partout. Fu ngeen dem ci marché yi ci réew mi wala ngeen dem ci boutique yi ci koñ bi, ngeen soxla cuuraayu bant bi, ngeen soxla garabu yoo bi, ngeen soxla pompe bi, soxla pâte dentifrice bi, bu ngeen demee am na ci gaamu vite fait ci marché yi, wala ngeen woo leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ci numéro téléphone bii di 77 555 11 11, 77 555 11 11. Di leen jaajëfal bu baax a baax établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñu remercier waa Optique Vision Plus Sénégal ñi indi lunette yu baax yi te garantie, accessible, yomb, toog teg ci lunette partout et pour tous. Fu ñu ko dégg xel day dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Seen showroom nekk ci VDN bi, ñu am place nag fu nekk ci réew mi ngir gën a jege askan wi. Boo demee Mbour am nañ fa place, nga dem Kër Mbay Fall wala Touba wala Louga wala fi nga xam ne moo di Saint-Louis wala ci Thiès, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar ci seen wit ak ay produits yu baax a baax, ay lunettes de qualité, lunettes de marque, lunettes yu garantie. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 821 54 57. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 479 63 38. Créole également di saabu boo xamante ne ji askan wi ñëpp a kontaan ci ñoom. Waa Sénégal fi mu ne bëgg la ñu def ci savon créole. Li tax mooy dañu ko am ci gamme yu wuute, baax lool ci yaramu doomu aadama. Am na savon créole carotte, am na miel, am na citron. C'est un savon gommant nga xamante ne ji bu fekkee da nga am peau acné wala nga am peau grasse kon wala nga am ay picc kanam, savon créole bi bu la jigee da ngay tàggoo ak moom. Numéro téléphone bi ngeen ci mën a amee ay commande, ay information mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu jeexale ak Sisa. Sisa Diagne, boo ko déggee ba marque batterie automobile la.
Mooy batterie oto bi lëmbee réew mi jamono ji nga xamante ne ji batterie qualité supérieure la, batterie bu original la, batterie bu garantie la. Am na batterie haute, am na batterie basse. Yow mi yëngu ci mbiri oto xam nga lool, mooy batterie bu ndaw ak bu mag.
Wallaay wallaay.
Am na 50 ampères, am na 220 ampères. Ñi ngi fële ci Sicap Foire ci wetu gendarmerie bi. Batterie Sisa, ku ci bëgg wala nga soxla ci ay information, soit da ngay jënd di jaayaat wala nga soxla yenn information yi daal, woo leen ci 33 867 20 22.
Xam nga bëgguñu ma ne seen fournisseur ca Ndar.
Ay ca bu la neexee.
Mais mën naa ne de. Ñun suñuy partenaire dañu di kii, ñun dañuy décentraliser, dañuy yaatal, dañuy.
Da ngaa bëgg a jël batterie Sisa di ko commercialiser biir Ndar.
Wutal leen boutique Ndar.
Ay ca.
Ba pare nekk seen agent commercial ca dëkk ba.
Jaañ, loolu rëy na de.
Xam nga moom li ñu koy gisee nii, yow kii Ndiaye am na lépp Ndar.
Ah, fa laa dëkk de.
Ndar am na fa lépp.
Fa laa dëkk de.
Am na fa ay restaurant.
Dégg ne ko Dégg naa Ndar bari nga fay xarit, ña la sopp bari na, maam Kumba Bang sax sa xarit
ay tàngana.
Da nga bëgg xaar ba nu pare élection présidentielle yi. Ma samp sama candidat pour nekk maire Ndar. Ñibbi Ndar toog maire bu yeewoo ca dëkk ba.
Jaañ, loolu info la de.
Billaahi wallaahi talaay kafu ma ci.
Dëgg la de.
Jaañ, loolu info la de.
Bu nu paree élection présidentielle ba yëpp jeex, ma ñibbi. Ni ñu seet ma ak yéen nuy def, ma ñibbi Ndar nekk seen correspondant foofu.
Di ñu nekkal Ndar.
Damay liggéey pour dem nekk jëli mairie bi. Doomu Ndar bu dëkk Ndar, juddoo Ndar, yore ci mairie ba ci defar Ndar, parce que Ndar foog ñu defar ko.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Dafa bëri lu ñu war defar foofu.
Kon nag
Waaw, léegi jëlal.
Waaw, foog muy leer.
Jëlal ma jox la numéro batterie Sisa yi.
Waaw, bindal ma numéro bi: 77.
236.
Ak lan?
51 70.
Bamtu ko.
77. 236 51 70 wala 78 222 71 71. Mais li ci dàq sax mooy ñoom batterie Sisa, chaque semaine dañuy jël benn batterie oto may ko borom oto.
Ku woo ki jox may la batterie.
Ku ñëw rek ñu jox la bon bi nga dem jëli ko semaine bu nekk.
Ci waa xalaas fii.
Waaw, ku ñëw bu la neexee gaareel oto particulier nga yor, taxi nga Ku ñu dajal ci buntu bi jël bon bi jox la, nga dem Sicap Foire joxe bon bi, waa Sisa jox la batterie.
Ku njëkk ñëw rek ñu jox la.
Yaay tànn bi nga bëgg.
Kon daal Sisa daal, c'est ça. Vraiment.
Dëgg la de. Nañ dem ci xalaas bi, Jaay. Ay Jaay, xalaas gi njëkk gi anamu Diop.
Ay.
Xalaas gi njëkk gi.
Waaw kay, xalaas bu njëkk bi. Man fàtte naa ne paas nekku fi, maa war a doxal.
Yaa war a doxal kay.
Dafa am benn affaire bu doy waar. Keroog lundi lañ ko commencé. Dafa am benn famille boo xamante ne ji famille bi ñëpp ay góor lañu. Mat nañu juróom.
Macha Allah.
Ñii def nañu 20 ans de mariage. Ñii def nañu 5 ans. Ñii def 7 ans. Mais kenn ci ñoom mënu ci am doom.
Subhanallah.
Nee nañ nag seen yaay dafa jote woon ak benn politicien ci jamono. Politicien bi tëkk ko, mu tëj famille bi. Ba kenn ci ñoom mënta am doom.
Subhanallah.
Comme bi ñu koy tàmbali altine fekku la fi woon. Yaa nga woon Charles de Gaulle. Yow bi ñu koy tàmbali altine fekk vendredi fekku la fi woon. Te bari na ñoo xamante ne ji ci gàmmu gi lañ doon soog a jóge, ñii di waajal gàmmu gi. Dama lay njëkk a jox première partie bi. Waa ji di expliquer li ñuy dund ak ni ñu koy dundee, man soog ma soog a continuer.
Acca.
Jox.
May la juróomi doom yu góor ñëpp njaboot nga njaboot njaboot góor Yàlla def maanaam ki ko def ci kër gi. Buñ demee dañuy tegtal te ki ñuy tegtal sax nag Yàlla xam na ne buñ la koy tegtal bu moytul nga bu nekkoon ñeneen ba tey problème am na, ndax ki lay tegtal da lay jege. Da nga naan kii bu ma génnee gis ko dafi sa xel bi dem, sa xel bi day dem ba nga ba da ngay bon bilaa da ngay tëdd doo nelaw guddi doo def dara. Ndax loolu imagine nga xool këru lëmm juróomi doom yu góor, juróomi bant yu góor laa la nga boole ñëpp tëj bu ñu am doom. Loolu pour lan? Bu nekkee dafa am ak sama yaay problème wala mu am ak sama papa problème sax, ñun suñu yoon new ci, ndax boobu juddooguñ. Ndax lii moom xam naa moo raw suñu judd, ndax kër gi biñ koy sant juddooguñ. Te liggéey la, ndax da ngay nekk ci biir dëkk bi wolof yi maanaam da ngay nekk ci biir dëkk bi, ñi nga nekk ci biir dëkk bi koñ bi xam nañ ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko, dañ la koy tooñe jéem leen a ngénte. Xoolal wax jooju, waxul jéem a ngénte te jéem leen a ngénte. Ko ñu lëmm ñu naan leen jéem leen a ngénte, këru lëmm ñu naan leen jéem leen a ngénte. Bu nekkoon jéem a ngénte di nga xam ne kii feebar la wala nanga, mais ñun ñëpp boo nekkee ci kër gi laa la wax di sekk ak sa jabar da ngay mel na kuñ teg gileem, da ngay mel na kuñ teg gileem, da ngay ne ci kër gi di taayel di nelaw, moom daal ci kër ga lay bañ. Boo duggee ci kër gi da ngay dem ñun la fekk yeneen ci kër gi du ngeen am doom bu ngeen ko tëju. Ñun nag loolu lañ bëgg a partager ak jullit yi, Yàlla dimbali ñu ci, dimbali ñu ci ku ko mën a dindi te Yàlla tax, ku Yàlla may baatin wala zaahir boo ko mën a dindee te Yàlla tax nga dindil ñu ko te Yàlla tax. Mais dafa metti ndax man ñun ñëpp a ngi liggéey, ñun ñëpp ñu ngi ci bonne condition kër gi macha Allah, ñu ngi kaf, ñu ngi de, amuñu problème famille, amuñu problème kenn, ñun amuñu kenn problème. Mais daal xaw ma problème bi fu mu ñu toppee, mais sonal nañ, metti na trop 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 trop, ndax moom xeexul ak kenn, xeexul ak Masamba, xeexul ak Mademba, këru lëmm la xool. Li nga da ngay dem ci sëriñ, sëriñ bi day mer, danaan kii li mu def dafa ëpp. Maam ñun amuñu mandi wu ñu tuxu ñu naan, ñu ñëpp a ngi ci bonne condition, ñëpp a ngi liggéey, mag a ngi topp, rakk a ngi topp, mag a ngi topp, papa ngi, ñun ñu ngi topp suñuy waajur, tarbiyu leen ba Yàlla def li ñu def. Ñun ñëpp a ngi ci condition yi bu baax di liggéey di jaamu Yàlla. Tamit nga xool nit daal Ay problème la, ay problème mu famille la, ay problème mu xam ma politique, xam ma lan, bañ liggéey ci këru la mu tëj suñ kër gi, kenn mënu cee am bant, kenn, kenn, kenn. Yàlla dafa def na xam naa ni yeggagul fu ñu koy toj. Chaque jour ñu jox ñu ñu yóbbu daal, mais yeggagul fu muy tojee. Loolu kese, loolu kese leen téye de, du leneen, du ñàkk nekk góor, du suñuy jabar ñoo mënta am doom, du dara. Liggéey la. Xale bu ndaw, sëriñ bi gën a tuuti Sénégal, boo ne ko woon seetal ma kër diw, loolu la dañ naan la liggéey yi ñëw ci kër gi ñoo ëpp waa kër gi. Te chaque jour nag li ma ci gën a metti, chaque jour liggéey day ñëw, xam nga ko parewul pour bàyyi. Chaque jour dañ naan la lii ñëw ci liggéey ci kër gi moo ëpp ñi ne ci kër gi. Chaque jour, chaque jour mu ngi répété di indi, di indi, di indi. Suñu àdduna daal looloo ko bëgg a yàq. Te tamit nag xam nga rek dëkku famille la fi nekk, fam dëkku famille la, dëkk bu mag la, dëkk bu ñëpp xam la Sénégal. Te xale yu ndaw yi maanaam déggoo li ma la xam nga dem ba koñ bi nga dëkk, xale yu ndaw yi xam ne ki diw ñoom ñii liggéey moo leen teree am doom. Xam nga loolu dama ni sax Yàlla def na jàmm bañ demee ba yëg ko, ndax ñoom dañoo yaakaar sama jabaru mag bi moo mënta am doom, ma takk sama mag takk, maa sama mag ñoo wàccee ndoo jabar benn jour yor leen ba tey mosuñoo dégg diw yemal sa jabar yemal. Tamit ñoom ñuy ay jigéen yu baax yu am sutura, ba tey bañ toogee ba léegi jóguñu, puusuñu, paasuñu, ñu fañ toog lañ toog déggal ay ndigal te naan bu ko Yàlla dindee dina dañ. Lii néewal doole la nga xool këru lëmm nga ni leen maanaam daal yéen bànneexu àdduna moom du ngeen ko am, bant moom kenn du ko ci am, kenn, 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 kenn. Loolu métti na de, métti na trop.
Gis nga ñi ànd ak ñun xalaas keroog vendredi. Dégg nañ lii.
Waaw.
Mais histoire bi yemu fi de.
Yemul fii de.
Dégluwaatal waa ji.
Imagine nga xool këru lëmm lëmm nga bëgg leen a torox, lii toroxal toroxal askan la ak xeet. Te buñ demee ci kuñ dem bu tegtalee nga jàpp kim lay tegtal ci tegtal, bu la tegtalee dañ naan la ku la jege la nii na mel nii, tegtal bi da lay jàpp. Te Yàlla xam na ne boobu ba léegi mosu ñoo taxaw ci doomam wala ku ko jege ñu wax ko ba mu dégg. Man biñ ko yëgee léegi, man léegi man 3 at. Sama jabar takk naa ko pare, seetlu ma ko ndax gëm Yàlla. Bi ma takkee sama jabar ba pare ma jël ko mënumaa dox, ñu takk ma xala ci la, ci laa xam loolu, ma dem ñu dindi ko, ma xollu ko, ñu wax ma ci loolu ni ma yow wax ma la xala de, mais seen kër kooku kànnaar bi tëj biñ leen tëj ci buntu kër gi place nangam la nekk, fekk toju leen ko, yéen moom doom moom dañu du ngeen bare njaboot. Amul ay nii sama papa xam na ko, sama yaay xam na ko, dama yërëm sama papa sax ndax mënatul sigi xool nit ndax loolu sonn nañ de, te ay xale yu ndaw lañ. Ki koy def tegtal bi ki lay jox da nga koy xam bu baax ci tegtal bi. Xam nga tegtal la rek mën na nekk moom, mën na du nekk ñaaw, mais bu yàggee rek mu daje nag dañ naan la diwa la ko def, jege na la tey bu dee woon doo xëy. Loolu daal mooy suñu naqar àdduna. Imagine rek ngay ñëw diw ngénte na tey, diw ngénte na, diw ngénte na, ñii tey ngénte nañ, nga xool këru lëm xale mosu faa jooy. Man sama caatu yaay 86 la judd, depuis boobu ba léegi liir jooy ci kër gi, kër gi liir jooy dara jooy, kër gi boo fi duggee comme dëkk ku ne ruqam la toog ak jabaram ñu patt, ndax amoo looy wax, amoo xale yemal. Wala da ngay toog ci kër nit naan sama doom ji nii, sama xale bi nii. Bànneexu àdduna boobu lu ko nit boo ko xañee rek toroxal na la. Te bu nekkoon da nga feebar nga dem ci médecin mun la da nga feebar mënoo am doom, wala nga dem ci nit mun la da nga feebar mënoo am doom, jëlal ay garab nga topp traitement, nga topp traitement, wala sa jabar mënul feebar dafa am doom nga traité ko, wala nga takk yeneen jabar. Mais sa jabar feebarul, deful dara, yow feebaroo, defoo dara. Yàlla xam na bu nekkoon góor ay tax a bàkku ñeme naa dem compétition taxaw. Gis nga bu ñëwee weekend fii wala mu nekk fii nii da ngay dox normal, mais bu nekkee dëkk ba da ngay mel ne xaru ya juróomi doom yu góor kenn amu ci ban, mënoo am sët. Sam papa du toog mukk ni xale yemal, mujj kër gi ay xale lañ mujj yar. Ndax lan? Ndax bànneexu xale da doomu xale suuxat kër xale day dundal kër xale yemal yemal, doo dégg dara, kër gi comme néew. Dinañ takk jabar, dinañ def lu neex, dinañ def lépp, mais diw day ngénte moom doo ko dégg. 20 ans de 20 ans ci ren bi sama mag bi takkee jabar de carrière, kër gi bant wàcce ko te kenn feebaru ci, du sama mag bi, du sama jabaru mag bi, du sama mag bi topp ci moom, du jabaram, du man, du sama jabar. Ko foo demee naan la kànnaar bi ci kër gi tëj biñ ko tëj moom, bu ñu ko tojul, bu ñu ko dindiwul moom du ngeen barkeel ay doom. Ki ñaaw njoot daal, ki ñaaw njoot ki ñuy dem mu ñuy koy tegtal di génn, bu lañ ko joxee lépp lépp day ñibbi ci sax moom daal lañ ko ñaaw njoot. Te ñu baari ñi ci koñ bi sax mu ñoo xam ne moom lañ ko ñaaw njoot. Affaire daal mu ngi noonu. Lu mu demee moom bu ñu tegtalee dañ naan ñu paaw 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 bu mag bu góor la, bu leen jege sax heure bu ngeen yeewoo di ngeen ko gis. Te am nga rek maire bi moom nekk ñun bi nekk ay xale, kër gi ñu këru famille la woon, ñoo bokkoon dëkk. Te maire bi dafa Yàlla da ko mayoon daraja, muy yëngatu ci politique, Yàlla may ko mu yor xaalis bëri la doon yor, mu tabax kër ñu rate ñoo bokk fi dëkk nii, chaque jour ñu gis ko.
Dégg nga ci biir yi wax nee na bu ñu leen joxee ay tegtal. Wax na tegtal yi fi muy jëm. Mais comme lu gën a tas famille bi la ñuy bañ moo tax.
Ñu dagg ko.
Waaw, ñu dindi ko.
Kon ñoom xam na ki leen def lii.
Waaw, bu dee tegtal yi.
Waaw.
Tegtal yi moom am na kum leen jox. Xam nga nag loolu mooy problème mu tegtal.
Léegi sëriñ si ñu dem ñoom mënuñu dindi loolu.
Luñ ko duñ
Xanaa fi kay lu loxo def loxo mën na ko dindi.
Ah mais ça dépend nag ci kañ ngay gis loxo ba ko def, loxo ba koy dindi.
Te ñoom ñu ne buñ nekkee fee.
Dañuy dox normal.
Non, fee la du dox, mais fii day dox.
Bu ñëwee fii dañuy nekk Ligue des champions.
Waaw.
Bu demee fee dem national amateur.
Nawetaan kay.
Nawetaan kay, fee moom nawetaan la ñuy dellu.
Te xam nga doom daa baax ci kër nag.
Dëgg la, yaa ngi dégg mu naan la ay kii toogal ak kee toogal amul ci kër gi ambiance boobu.
Waaw, léegi nag man ñaari problème laa ci am. Benn mooy ñoom ñuy góor bu leen bu affaire bi yéegee seen bopp, histoire bi dem ba egg leen fenn fi. Jigéen ñi ñu war a dëfal ñoom ban comportement la ñuy am?
Dëgg la.
Benn.
Dëgg la.
Ñaareel ba mooy est-ce que franchement doom bénéfice la ci sëy? Je ne pense pas que ni élément fondamental la ci sëy.
Ci suñu sëy yan yi nekk Sénégal wala yi nekk Sénégal élément fondamental.
bu mu ci
Non Ndiaye, kuy sëy nag bëgg nga am doom.
Waaw, non, bénéfice la ci.
Waaw, ndax da ku ne da nga bëgg am sa tout tànk, tuddee ko sa xarit, sa waajur, sa sëriñ.
Mooy bénéfice bi.
Yar ko pour soo màggetee mu taxaw la.
Mooy bénéfice bi rek.
Voilà.
Mooy bénéfice bi rek.
Sénégal Ndiaye Ndiaye.
Aji Màkka.
Waaw.
Aji gi mooy farata, dama indaale sëriñ ca bénéfice la.
Waaw.
Mais Ndiaye.
Am déet, waaw.
Waaw.
Sénégal gi ñu nekk.
Foog nga Waaw.
100% sëy yi. 95% yi ñi ci nekk te amuñu ay doom, Yàlla suñu borom moo leen ko teg. Mais laaj leen nu ñuy dundee ci seen biir kër. Amuñu fa
Day métti.
Léegi nag
jàmm, amuñu fa salaam.
Regaaru nit ñi ak yooyu.
Loolu nag la ñu war a dindi.
Du yomb nag.
Loolu la ñu war a dindi.
Ndiaye, loolu dafa sori de. Balaa ñu dindi loolu.
C'est-à-dire nekk ci sëy, ça ne veut pas dire que forcément da nga war am doom. Am doom, ça ne veut pas dire forcément que la nga ciy séentu da cay am. Nit am na fi doom joo xamante ne ji tey saway coono bu mu dund ci àdduna moo ko teg.
Dëgg la.
Waaw ga.
Ñaata borom alal ñoo fi yor alal ju dul jeex, dëkkee ak mbaax ci réew mi, xëy dee, seeni doom yàq seen der seen ginnaaw.
Duñ jeex.
Parce que doom yooyu jaroon nañu jur.
Waaw, waaye juddu moom si loxo suñu borom la nekk.
Ñaata nit ñoo fi góorgóorlu ñaan lu ne ñu def, c'est-à-dire ba Yàlla may leen doom, ñoog doom ji du ñu jóge hôpital, chaque jour ñoo nga fa.
Waaw.
Ko fekkee Dëgg la de.
Waaye xam nga tam Njaay, réew mi da ngay dégg ñuy ñaanal Yàlla nga doon maam.
Waaw.
Mooy Yàlla nga dund ba màgg ba mën am soxna ba am doom ba sa doom am ba nga am doom nga mën a nekk maam.
Waaw.
Ku nekk si ñun bëgg nga dégg papa wala yaay.
Réew mi moom Jaañ bari na yuñ fiy ñaan yoo xam ne warees na koo xoolaat. Xale bu jigéen bu ëmboo bu dib liir buñ ko taawoo, xam nga lu ñuy wax? Yàlla na màgg ba ñu muur ko mu sëyi. Sëyi ba mooy finalité.
La mooy finalité jigéen Njaay.
Déedéet.
Ah kay.
Jamono soppeeku.
Ah, jigéen war naa tekki yor ay effet.
Non, ça n'a rien à voir.
yor ay yëfi boppam nekk directrice entreprise.
Jaañ, gis nga am na yoo xamante ne ji.
Bu leen sori.
Ay ca.
Ñaata femme ñooy xëy fii ci kër gi?
Waaw.
Te am nañu borom kër.
Waaw, mais léegi finalité.
D'accord, mais léegi nag booy ñaan kay booleel ñaan yi.
Yàlla na nga màgg ba tekki am borom kër.
Yàlla na nga am teraanga, Yàlla na nga doon Am borom
Loolu la ñu wax.
Kon da ngeen bëgg kii yéen da ngeen bëgg adapté waat ñaan gi, da ngeen ko bëgg F12.
F12 ay lan?
Actualisé.
Exemple ci ñaan. Kaay ma jox la exemple ci ñaan.
Waaw.
Boo juree doom.
Waaw.
Mu nekk xale.
Waaw.
Nekk femme.
Waaw.
Nga ñaanal ko ni ko boo màggee, Yàlla na nga nekk directrice.
Amiin.
Wala Yàlla na nga nekk présidente entreprise. Yàlla sax na nga bokk ci candidat yi dem élection 2024. Yàlla na nga doon Anta Babacar Ngom.
Président de la
Parce que mooy madame Diack. Tey jii am na borom kër, mu ngi sëy. Uuf nañ ko de, du campagne, du campagne. Du campagne. Kii Ndiaye.
Jaag De Ndiaye, jaag de gendarme la.
Colonel sama xarit la.
Ah, dama bëgg
Diack sama xarit la, waaw, moom laa lay wax ma ni googu ñaan moo gën a leer.
Ginaar yi KFC yaa ngi
Du campagne nag. Kay yaa ngi dégg, yaa ngi xam nga indi na KFC, indi cinéma, indi nga ginaar yi, indi nga li nga xam mooy lekk ginaar yeeg yëpp. Donc ñaan yooyu la ñuy wax, loolu la la Ndiaye expliqué.
Mais loolu la, c'est-à-dire boo amee doom bu jigéen koo ko jox mu koy ñaanal.
Waaw. Waaw.
Laa ilaha illallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Maa ngi dem ba ëllëg bu ma ñëwee ñu waxtaan.
Ba garaaw lii kaay ñu dem parce que fii fii duñ fi déggoo.
Nan dem kay. Nañ dem, waaw.
Te boo xasee bu dugg ngomeen doo fa gaaw a génn.
Nañ jàll ci
Xam naa la, nañ dem feneen, xam naa la.
Anniversaire.
Lii lan la? Anniversaire kan la?
Suñu papa.
Youssou Ndour.
Ah non, Alioune Badara Bey.
Ah ok, mais Youssou Ndour Démb la woon anniversaire am.
Alioune Badara Bey écrivain.
Te comme démb dimanche la woon, tey ci moom laay Tax?
Joyeux anniversaire. Ah, Youssou Ndour ci rajo bi démb tegal nañ ko fi ay baax baaxam.
Ah, tey de ci moom laa doon xëy tey.
Démb ci télé bi tegal nañ ko fi ay baax baaxam ba nu xam ni moom moo sanc Futurs Médias. Ñun ñii ñuy mu ñuy fay salaire. Wax nañ ko joyeux anniversaire ba noppi.
Waaw.
Weesu na. Na bàyyi ba déwénati.
Déedéet.
Yàlla may ko mu fekkee déwén. Ba déwénati.
Déedéet, ki ko def, ki ko wax la bëgg.
Youssou di ko wax ci rajo bi yëpp démb da koy sàppale.
Man directeur RTS moom la RTS ci journal lañ ko souhaité joyeux anniversaire en plein journal.
Waaw, moom tam kaala moom tam.
20 heures journal.
Kaala moom tam.
Ñaan nañ dem suñu papa Alioune Badara Bey. Bàyyi bàyyi bàyyi.
Tonton mag.
Tonton mag, joyeux anniversaire.
Écrivain bu mag bi.
Écrivain bu mag bi nekk fekk fii ci kër Birago ca Point E.
Macha Allah. Homme de culture.
Waaw, kooku suñu papa la, suñu xarit la.
C'est un homme de culture, macha Allah.
Yéen waru leen fi di daje yéen ñaar.
Ah.
Xam nga problème bi lan la? Lii beneen phénomène la boo xam ne sonal na jigéen ñu bëri. Da ngay gis am Sàmba sugum gay.
Lii nga bind nii.
Mu dugal sa nopp, yëy sa nopp, jàpp loola confiance ba biiral la. Wëlbati ko daw ay responsabilité. Bàyyi la ak coono bu dul jeex.
La ilaha illallah.
Doo ko gis, day bañ. Nga war a affronter société bi.
War a maanaam war a ëmb. Soxla ku la jàppale, doo ko gis. Muy coono boo xamante ne ji xale bu jigéen bi ngeen di waaj a dégg. Dañu changé baat bi. Mais da cee jaar. Moom nag xëy na li ko Yàlla xaw a suturaale sax mooy ay waajuram nangu nañu dogalu Yàlla. Waaye waa jim ko séqal.
Kuti la.
Jëf ju
Kuti la rek. Am na yenn yëf yi moom bu ko góor defee da nga koy tuddee kuti rek mbay. Amul sax ma dem te ñëw, kuti dong la. Laay dina biir.
Instant bi may def terminal la, man ak sama benn élève comme man, mais bon, bokkuñu woon localité en fait. Bokkuñu woon localité, dañ daan daje ci ay club nii nii, comme ay club français, genre yooyu noonu. Foofu nañu xamante woon, mais moom fi ma daan jàngee, moom frère am dafa nekkoon comme prof ci collège bi, alors que man ci lycée bi laa nekkoon, parce que foofu collège bi ak lycée bi nañ boole benn la en fait. Léegi moom il venait souvent foofu noonu di seet ci frère am. Xam nga, reconnaissance bi gën a gën a yokku. Boobu ñun ñaar ñëpp ñu ngi def terminal, moom mi ngi def terminal de l'autre côté, man maa ngi def terminal ci beneen bi. Mu ngi noonu, foofu daal la lépp xewee ba Yàlla def maa ngi moom ñu am doom sosu suñu diggante. Mais au premier dafa bëggoon ma yaa ko comme histoire la fille là, parce que bi mu ko waxee, dafa waxoon ne naa paas ñëw fekk si ko fii dëkk bi mu nekk, comme ça mu yóbbu ma si benn sëriñ ñu ma ñu dindi biir bi. Mais ma bañ, ma ne ko loolu duma ko def. Foofu la problème yépp commencé. Après mu bañ, daw toutes ses responsabilités. Bi mu ko expliqué samay parents, ñu dem seeti frère am bi que moom frère am moo ko yar, ndax papa mag yaayam yépp dunduñu. Après frère am aussi ni moom mënul jël benn engagement tant que rakkam nee na du moom, kon du moom. Bon, mu metti woon trop nag, wax dëgg Yàlla metti na trop. Après moo xam ne lii dafay fi muy mujjee du neex daal. Après j'ai décidé ni wax samay parents nañ bàyyi lu Yàlla def, ñu xam noonu la. Mais heureusement que amoon na ay parents yu macha Allah, ñu toppatoo ma ba aw ma dara lu ma metti en fait, wax dëgg Yàlla, même si que soxla woon naa présence am, soxla woon naa ndimbalam, pas ndimbal comme xaalis ak yooyu, parce que je ne manquais pas. Samay parents toppatoo nañu lépp lu war ci grossesse bi, def nañ ko ba awma ci benn complication. Mais xam nga rek dafa neex tamit ndax ma koy gis wala au moins ma koy dégg, muy xam ci lu ma nekk. Mais pendant toute grossesse bi yëpp dégguma ko benn yoon, xaw ma ci lu ma nekk, parce que man aussi j'avais décidé ma couper les ponts avec moom, parce que li ma def aussi toroxal la niru. Supprimé naa numéro am, bloqué toutes ses numéros, muy numéro am di numéro xaritam, bëgguma woon mu jot ma fenn. Ba noonu ba noonu ba un an après, parce que année boobu laa def bac. Après ma am, Yàlla dimbale ma, ma am sama bac. Mais bi ma defee, mënuma woon ñëw sama première année jàng si, parce que dama am doom même pas un mois, université waroon démarrer. De ce fait xale la woon, mënuma ko woon a yóbbaale tamit. Ma décidé ñëw annuler sama inscription. Après dellu dem toogaat ba 2015, parce que 2014 laa waroon def sama première année, mënuma woon ñëw. 2015 laa ñëwaat réinscrire pour continuer. C'est en 2015 boobu noonu dama contacté waat pour comme quoi que dafa bëggoon a jégglu, bëggoon reconnaître doomam. Man aussi métti woon na ma trop, parce que mun na toog un an après xaw ma nga doog ñëwaat naan da ngay reconnaître sa doom, mu metti. Man aussi ma bañoon, ma bañ ba tëdd sa naaj ba sax nag, ndax kenn bëggatul woon dégg turam, muy sama waa kër bi ñëpp noonu. Mais loolu yëpp du problème bi, parce que man leen rek laa bëgg mooy nu ma def ba sama doom am kayit, parce que bu ba léegi maa ngi daw ci mbir yi, maa ngi déposé de gauche à droite, parce que sama doom nekkul woon ak man, dama ko bàyyi woon ak sama yaay, man ma ñëw jàngi. Mais depuis lors ba léegi, macha Allah, mi ngi jàng. Cette année ci nii la war a def C2, mais boobu ba léegi amul kayit. Daw naa fu nekk, déposé naa, damay déposé ba sonn, su ma demee jëli ko ñu naan ma kayit bi ñëw la, kayit bi réer na, nga ma déposé waat, fayat xaalis. Sonn naa trop en fait. Xaw ma problème bi nan la, parce que man leen rek laa bëggoon mooy mu jël sama sant, parce que moom lay wuyoo école sax. Te xam nga sonn naa daal. Sunu mairie déposé naa fa, ça fait trois fois. Bii nii dernier moment bii déposé waat na, mais à chaque fois buñ demee dellu suñu kayit yi ñu yóbbu woon, kayit bi réer na. Xaw ma daal luy problème bi, je ne sais pas. Ku ma teg si axe rek laa bëgg, parce que sonn naa te mi ngi dem, te xam nga ni mi ngi def C2, 2 ans moo koy dese si école primaire, te Bu mu mën muy dem may classe d'examen, ma ko tegal coono yooyu bokk ci xam bi nga xam ne oh non te.
Dégg nga, moom ñetti problème la am.
Lii problème la.
Wax na ni mu xamanteeg waa ji bi ko ci ndogal dale, waa ji daw ay responsabilité, mu góorgóorlu ba am doom. Doom ji mi ngi jàng. Am na benn moment boo xam ne sax arrêté woon na jàngam parce que bi mu amee bac mënutoon dem université année bi ci topp, parce que dafa yor liir.
Liir, waaw.
Mu bàyyi ba année bi ci topp mu reprendre les cours.
Macha Allah.
Léegi nag problème mooy doomam mi ngi jàng. Léegi tey mu war a dem collège. Te boobaa nag forcément day am ay këyit. Yoon bi mu mën a jaar pour wutal doom ji ay këyit, loolu mooy problème am. Beneen bi stop mooy ci biir wax ji nee nga un an après, waa ji ko ëmbal ñëw na bëgg reconnaître doom ji. Moom mu bañ. Dafa am lu tax mu bañ. Déglu ko.
Mënoon naa profité situation boobu, mais xam lu tax defuma ko? Parce que déjà munoo bañ nga toog ba mu neex la nga ressaisir nga ñëwaat. Mais bëggoon na nangu, mais à condition que ñu def test ADN. Pour lan? Gis nga, booy bañ da ngay bañ rek, ñu xam ne laa bañ nga. Mais parce que durant tout ce temps, man je l'avais complètement oublié, fàtte woon naa sax existence am. Moom lan moo koy yeddaat ba mu dellu si waat? Mu xam ne day dellu si waat lan? Pour lan? Pour ñu def test ADN. Loolu mënu ma ko woon a nangu. Pour lan? Mooy li ki doon wax keroog rek, sa pap da laa nangu jur si bu def test ADN moo tax ñu reconnaître la. Loolu moo ma ko jaralul woon en fait. Loolu laa doon bañ. Amu woon lenn lu mu doon nëbb, wax dëgg Yàlla. Moom si boppam sax xam na ne amu lenn lu mu doon nëbb. Mais nag pour lan moo war a def test ADN pour mu am certitude que ni moo jur? Loolu moo doon problème bi en fait.
Gis nga.
Coow loolu moom.
Loolu moo tax te su ma ko doon xelal it dama koy wax na taxaw fi mu taxaw, bu dee nangu, na nangu, bu dee bañ mu bañ. Mais tey imaginel xale bu fi papam bañ jaar ak moom ci test ADN, ñëpp yëg ko, boo màggee ak loo doon ci réew mi, danañ la ko fàttali.
Dana la ko fàttali.
Test ADN ci la sa papa ak sa yaay jaar pour mën la reconnaître. Loolu
Gàcce la.
Loolu jaru ko.
Waaye man li ma jaaxal mooy gone gi dafa war def examen déwén te ba léegi amut kayitu juddu.
Waaw.
Te loolu moom faw nu taxaw ci.
Mais loolu nag mooy problème bi. Xam nga fii réew mi, ku ñàkk këyit rek, am na yoon boo mën a jaar pour ami këyit, boo ko waree am.
Waaw. Waaw. Waaw, nga xam ko nag.
Mais dañ koo xamul.
Waaw, dañ ko wax.
Ça veut dire que man Sénégal dama jàpp ne dañ fiy bàyyi li ñor askan wi, li leen yitte, li leen di dimbale. Duñ ci wax. Fekk loo xamante ne ji amul bopp amul genn, ñu ciy tympaniser di ñu tànqal.
Topp ay cas.
Xam nga ne kii problème am mooy doom ji war a jógee C2, dans 2 ans mu war a dem collège, nu muy def pour am ay këyit? Est-ce que Diagne xam nga ne bëri na ay élèves yoo xamante ne ji seen njàng CM2 la yam?
Ndax ñàkkum kayit.
Ok.
Waaye nag léegi nag foog.
Xam naa ci ñu dul jeex ba ñu demee ba CM2 war a dem sixième, forcément da ngay joxe kayit, parce que après examen yi fa lay commencé. Fa la foofu ngay amuñuy kayit, ñu yéeg wàcc, année bi jeex.
Voilà.
Loolu lu ñu war a organiser waat.
Beneen bi si topp mooy déggoo ñu ne ñi liggéey ci mairie bi dañoo nekk ci grève.
Waaw.
Ñuy grève.
Bon.
Mais dañuy laaj ay koppar la ñuy laaj. Ay koppar augmentation de salaire la ñuy
seen condition Noonu la liggéey bu ci nekk léeg-léeg da nga ci am loo naqare nga toog waxtaane ko.
Waaye Ndiaye.
Mais xoolal grève bi ñuy grève.
Waaw.
Tax na jamono jii pour yow mi soxla kayitu juddu wala extrait de naissance pour dem sa doom école, yaa ngi ci jaaxle.
Te école mi ngi bëgg a tijji.
Tijj na kay.
Ubbi na ba pare kay.
Waaw, mais léegi nag.
Moo tax gis nga la rapport bi waxoon rek.
Waaw.
Réew maa ngi dox bàyyi fi nit ñi moo fi am.
Ah, dafa war a ànd ak Dañu war a yeewu.
Yeewaguñ Ndiaye. Nelaw ba tey.
Billaay.
Mais femme bi dafa war a dem ci ay mbokkam, ñu yóbbu ko ci tribunal, mu dem audience foraine. Su demee audience, n'est-ce pas, Sénégal autorisé nañu nga déclarer sa doom, nom de la mère nga joxe, nom du père nga def néant. Mooy xale gone xamoo bàyyam.
Xam nga loolu Xam nga loolu yaa ngi nii, yow xamoo ko, man xaw ma ko, parce que communication bi moo des.
Non, mën na nekk ci réew mi.
Waaw, mais yoon booy jaar.
C'est sûr.
Waaw, da ngay dem audience foraine, parce que boo demee audience foraine, loolu tribunal yi ñoo koy organiser lëkkaloog mairie di souvent si dëkku àll yi lañ koy def.
Loolu bu subaa lañ koy yekkali.
Waaw, suba lañ koy.
Nom du père néant.
Waaw.
Loolu fu moom.
Mën na ne. Xamoo tur xamoo baay bi.
Papa ji nekku fi. Papa ji nekku fi.
Wala baay bi nangu ko reconnaître.
Non.
Nga def nga def.
Non, loolu gàcce la ci.
Am na ay gone yoo gis ci réew mi fii.
Waaw.
Ñu tudd Khoudia Mbaye Fall.
Waaw.
Fall jooju seen santi ndey la, du seen santi baay.
Waaw, mais néant.
Waaye ñu tudd Khoudia Mbaye Fall tey nag ñu waree na xoolee nag noonu nag yow tamit Jaañ bi lan moo ko daal tey ñu tudd Khoudia Mbaye Fall yëpp tey yow kii nañ dem yow nañ.
Ba ma tiimee paxama YouTube ba xapuso jalay so adunya warinenda. We.
FM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
RFM, il est 10h, le Flash Info. Bonjour à toutes et à tous. À la présentation, Fama John, technique Abdoulaye Diop. L'école qui rouvre ses portes, c'est aujourd'hui la rentrée scolaire pour les personnels enseignants et administratifs, mais déjà des impairs sont notés dans certains établissements. C'est le cas à Guédiawaye où il est constaté des lenteurs dans les inscriptions, une situation que les acteurs imputent à la grève des travailleurs des collectivités territoriales. Salamatou Ousmane Diallo.
Râteau, brouette.